Bàyyi na ko mu noppalu ba doyal nag.
Waaw, bàyyi na ko mu noppalu ba doyal.
Waaw.
Te boo seetloo tamit action yi ñu def yëpp.
Mais Tu sais que yaram mu fasu.
Bébé Diène moo tante. Waaw.
Noppalu dindiwu ko. Soo noppaloo, day gën a fasu sax.
Day gën a fasu ah.
Waaw.
Waaw, coach mu ngi confirmer loolu. Boo noppalu day gën a fasu parce que Day mel, da ngay mel ni ku chargé daal.
Day gën a fasu.
Loolu xam-xam la.
Waaw, muscle yi day mel ni ku chargé. Ok, ak période bi ñu nekk tamit, seddaay bi nii tamit, sa deret tey ni mu war a dawee dëggantaan du ko dawee, loolu yëpp tamit daf ciy joué. Kon yaakaar naa ne
Gackou 2 dafa mel ni loolu la xam.
Kon mbëri période yi war nañ di mën a naan lu mel ni café lu tàng, seen coach yor ko, nga xam ne boo amee mooyal naan ko pour mun a diluer sa deret, yaakaar naa ne daf ciy baax. Bébé Diène, Lamine, bu paree ci combat bii nii, waxuma ne critique yi dina bëre, waaye war na mën a rectifier waat boppam, parce que Bébé Diène, même bu dul combat bi nii, liñ koy critiquer dafa bëri. Mbër la bu am chance ci làmb. Mbër la.
Jël na ko.
Bébé Diène Jëlaat na tànk ba de.
Jëlaat na ko. Nam ko jëlee
Jëlaat na tànk ba de, waaye jël ba baaxul, jël ba yeggul, ma ngay xeex. Bébé Diène, Gackou 2, vraiment il fournit des efforts.
Non, jël yu baax la koy jël.
Mu ngi bëre.
Gàkku kay moo ci génn.
Mais xam nga lan moo tax jël bi baaxul, Lamine? Kii pied droit la teg.
Waaw.
Moom pied gauche la teg. Buy jël ci pied droit bi, tànk bi nekk ci biir du ko jekku. Looloo tax da koy jël, tànk bi nekk féete ko fële.
Dëgg la.
Day mel ni dañuy juutu ñoom ñaar.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu moo indi jafe-jafe bi Bébé Diène am.
Dëgg la.
Mais bu doon pied gauche la, ramassé na ko ba plaqué ko, daw ak moom.
Dëgg la, père.
Loolu moo feeñ ci biir bëre bi.
Bébé Diène.
Loolu moo tax Gackou 2 waroon na ëmb tànk bi moom it, dox ci côté droit tam, avancé ci kaw Bébé Diène. Waaw.
Bëre na, bëre na.
Loolu mooy dindi avertissement bi ñu ko jox, mais tant que defu ko, ah, lamb ji bu jeexee, Bébé Diène day yóbbu ndam boo xamante ni kenn xamul ndamu lan lay doon.
Bëre na.
Ndamu avertissement.
Mais nag père, ak lu ma a xew tamit, vraiment bëre na. Il a fait des Il a fait des efforts parce que bëre na, parce que mu ngi def ay action.
Bëre nañ, bëre nañ.
Non, xam nga Xam nga bëre ak rëcc du benn.
action yi muy def. Waaw.
Non, Bébé Diène la wax.
Bébé Diène laa wax, Bébé Diène.
Ah, Bébé Diène.
Bébé Diène laa ne, ak lu ma a xew bëre.
Waaw Non.
Waaw.
Song Bébé Diène moo song song yëpp.
Waaw.
Donte amul fraîcheur physique bu doy.
Mu ngi def Mu ngi def ay action.
am ci ay song. Moom moo ko def.
Voilà, vraiment foofu laay waxee.
Moom waaw, léegi nag kii laa lay wax ni la.
Gackou.
Moom comme xam na ni waa ji pied gauche la teg. Moom mu teg pied droit. En général songkat pied gauche bu mën a song du ay ci pied droit. Léegi nag kon moom dafa war a dox ci côté droit am, avancer ci adversaire am, pour mën ko am au moins benn avertissement, lamb ji dem ci match nul. Mais nii mu nar a bëree, bu temps bi jeexee.
Mais lamb ji, est-ce que jeexul sax? Parce que su ma juumul, 20h20 lañ sifflé woon. Waaw.
Avancel, avancel, waaw.
Ayca, waaye Lamine, di fàttali rek ne Lamine am nañ deuxième journée.
Deuxième édition sargal Abdoulaye Ndour.
Waaw, sama papa, yaakaar naa ne xam nga ko daas.
Si, xam naa ko.
Nekk ministre Nekk ministre conseiller à la présidence.
nañ gisee. Waaw. Fans club Boucar Ndour.
Ñoo koy tëgg fële sa Jaxaaw Siin.
Waaw.
Waaw.
Mu ngi war a nekk le 12 mars, Jaxaaw Siin.
Waaw.
Mise bi nekk 1 million.
Waaw.
Deux catégories.
Waaw.
Lourd ak léger. Lourd 700 000, léger bi 300 000.
300 000.
Nga ànd ci ak ETDR. Ak bii ban la? TBC mooy ban?
Mooy Touba Business Compagnie bu Modou Sène Mbelo ngi ci.
Ah.
Ok.
Waaw.
Waaw, Modou Sène Mbelo gi.
Modou Sène.
Waaw.
Waaw.
Xaritu Père Pala.
Xaritu Père Pala.
Kooku kan la?
Modou Sène, Modou Sène.
Ah, Mor Sène, kooku sama waay la. Rakk ju baax a ngi noonu.
Moom Ngom Mbayang Loum ñoo fay nekk.
Moom Ngom Mbayang Loum, le 12 mars la, incha Allahu rabbi.
Fële sa Jaxaaw Siin.
Dimanche lay yemoon.
Waaw, incha Allah.
Ah, kooku Modou dama koy gunge rek.
Waaw. Ayca, Bébé Diène, Lamine.
Bébé Diène, Gackou 2, ñi ngi damante baaraam.
Il a fourni des efforts, mais tous ces efforts en vain. Parce que ba léegi daanagul.
Temps bi jeex na, non?
Temps bi jeex na, temps bi jeex na.
Temps bi bu jeexee, Gackou 2 day ñàkk.
Si, day ñàkk.
Bébé Diène.
Temps bi jeex na.
Bébé Diène, Lamine, day gagné.
Mais nag Bébé Diène, lii mën nañ ko tolérer.
Waaw, mën nañ ko tolérer.
Parce que 4 ans.
Waaw, vraiment.
4 ans la toog.
Bëriwul.
Bébé Diène am na ndam par avertissement. 4 ans la toog bëriwul.
Waaw.
4 ans la toog Waaw, vraiment.
4 ans bëriwul. Mentalement rek. Bébé Diène, mentalement rek.
Mentalement rek, waaw.
Waaw, foog mu Voilà, mooy loolu.
Vraiment, waaw. Mooy li may wax, Lamine.
Waaw.
Yu mel ni day baax nga am ginnaaw.
Waaw.
Am staff, am ñuy wax ngay dégg. Muy des coachs comme entraîneur. Muy un
Mais man jàpp naa ni arbitre bi moo yàq la.
Aja, jërëjëf, ñoo ko gisandoo. Diggante Bébé Diène la woon ak ki nga xamante ne moom mooy Gackou 2, nekkoon combat bu méttee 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 méttee, mu gagné ko par avertissement. Moom Bébé Diène mooy suñu gan, war a bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko le 8 février 2026, incha Allah. Maanaam 5 mois dese na ko, am na 5 mois pour waajal li nga xamante ni moom mooy digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko. Mais comme ni ma ko waxoon sànq rek, bi ñu dem.
Dafa am lu ma ko doon wax sànq, mais loolu mënu ñàkk aussi ñu laaj ko ko, parce que Bébé Diène, combat yi nga xamante ni moom mujjee yëpp, da ngay dégg ay rumeur: Bébé Diène amul coffre, Bébé Diène dafa jeex, Bébé Diène doole bi léegi nekkatu fa. Ñu bari doon wax ni Bébé, te tey bi ma la fekkee entraînement, gis naa ni yaa ngi naan yor say créatine, yaa ngi yor say ndox, yaa ngi yor ay jus, affaire yooyu noonu. Ñu bari doon wax Bébé Diène dafa am diabète. Loolu aussi war nga ci andi ay leeral, parce que rumeur yooyu noonu, su ma juumul, ni ma ko déggee, yow aussi noonu nga ko doon déggee. Yan leeral nga ci mën a andi?
Waaw, dëgg la Lamine, loolu moom yàgg naa ko dégg, mais xam nga tey munoo boole stress ak problème si dig xam na lépp métti lu muy douleur, lu muy saf tamit quoi. Da ngay xalaat te sportif bu nekk au niveau, xam nga jékki-jékki blessé, métti douleur yi ñi naan genou ñi xalaat yooyu, xalaat baaxul si dooma, da ngay jeex.
Dëgg la.
Loolu ne man dégg naa ko bu yàgg, mais maa ngi fukki sama bopp, xam naa sama bopp. Samay médecin xam nañ ma. Tey su ma amoon loolu, xaw ma jabet, dinañ ma opérer bàyyi ay taat saa di génn samay tànk di wér.
Vraiment.
Da nga gis fenn góom si man te loo xamante dañ ma opéré. Te balaa ñu lay opéré dañ lay saytu, xool la sa état de santé, xool sa suukar.
Waaw.
Mais sant Yàlla. Fii kuñ dul waxal amul.
Mosoo cee bëgg indi benn leeral?
Non, ankay, xamoon naa lii dina ñëw.
Waaw.
Ndax dinañ ma ko laaj. Te man lépp luñ ma si laajul du ma si communiquer, parce que nekkuma fii di dund détail. Loolu Balla Gaye muy nii amul lu mu deful si làmb.
Dëgg la.
Tey mu ngi nii, mais sant na Yàlla. Am nay imu tey damay dégg Père Pala wax loolu ndeysaan, am nay immeuble am, am na léppam, muy dundal famille am.
Dëgg la.
Ak képp koo xamante ni am na yaakaar si moom, saa bu ñëwee si moom mu faj sa aajo. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, mais sport ak sànni traak moo ànd rek.
Siiw siiw a metti quoi.
Waaw, siiw moo metti, lu ne ngay dajale.
Kon loolu lañ
Mais man xam naa man lu ma daloon, xam naa douleur bu ma daloon, te ñaanu ma ko Yàlla mu dal nit si doomu aadama. Waaw, loolu joueurs yi ñoo ko mun a xam nag. Lu muy dal saa mbër bëriwul. Mais joueurs yi, yow am na benn joueur Real ndeysaan, Fada saa moo ma ko woon bu mu gaañoo. Gis nga bu muy ñëwaat rééducation, tànk bi dafa sew ruy. Te boo amul gëm-gëm dëgg mun a muñ pour sa tànk ñëwaat, sa problème la. Mais sant Yàlla. Tey gis nga ma maay squat, maay entraîné, maay naan samay affaire.
Si.
Waaw.
Soulevé nga aussi.
Ba sama waa ji pare rek ba ma dem na loolu yëpp amul problème, sant Yàlla.
Est-ce que tamit mën nañ gis Bébé Diène mu wàccaat ci mbapat yi comme ni mu ko doon defee?
Waaw, mais man xam nga instant yi nii dama am lu ma doy sëkk. Comprendre nga, muy sama cin bu may teg nii.
Teel a yeewu.
Te ñoragul.
Teel a yeewu.
Teel a yeewu.
Teel a yeewu, man nee naa ko mag bu dul teel a tëdd doo teel a yeewu. Média bi lay napp nii na bàyyi tey gi nga dof yëpp xam nañ fu ñuy fajoo nag.
Moo na fa lay fajoo.
Waaw. Yàggatul, le 8 février dinaa ko faj. Waaye bés muy jàpp promoteur bi di bëre moom, yooyu yëpp amul problème.
Pulo bi moo koy
Mais bés bu ñu duggee si enceinte bi, xaw ma enceinte nu ñu koy waxatee, enceinte bi, Géew bi.
Géew.
Waaw. Non, boo gisee muy bëre promoteur, dina yàgg promoteur bi yéen xaw a tolloo quoi, moo tax.
Day fo rek.
Waaw, léegi moom daf koy fooye bébé xam nga ndeysaan nag garaawul.
Neex a wër ndomba nag de.
Ah.
Jam dafa neex a wër ndomba.
Ñun xam nañ code yi de, code yi xam nañ ko, am na ñu ko commencé feeñal te maa ko waroon feeñal. Grand bi jiitu ma si rek. Mais code bi xam naa ko.
Lan la?
Code bi level kësal xam si dara. Code bi. Ñun xam nañ ko yëpp, bàyyi gaay gay waaxu teel pour lijjanti say rafetaillement pour dem fin carrière.
Code bi lan la?
Maa lay génnee làmb ji man akamaa aay si mag yooyu noonu nag, laaj ma ñu ma doon tëkku yëpp naa ma droite droite.
Mooy ñëw pulo bi mooy ñëw wala Messi mooy ñëw la?
Non, Messi bi lépp di léegi buuru làmb ji mooy ñëw.
Mooy ñëw. Waaw.
Xam nga Balla Gaye dafa gàddaa yoon, mais man buur bi mooy ñëwati léegi.
Mais Bébé buuru làmb ji
Buuru Ndakaaru.
Mais loolu la def buuru làmb ji.
Waaw.
Bébé Diène.
Buuru Ndakaaru.
Buuru làmb ji, lan moo la ko def?
Te xooluma kii, bàyyi ma xel kii nag, gars yi nag dinañ ko foogee lu ne, mais bàyyi ma ko xel, leneen laay xoolaat yu nekk sama kanam.
Ah, man de ma yaakaar naa xam
Bébé Diène, Bébé Diène, see xam nga Zarko.
Yow lan moo def buuru làmb ji?
Waaw.
Ah.
Buuru làmb ji loolu ko def.
Buuru làmb ji ñëw na.
Mais ku la Ah.
Sëriñ moo ma ko fal. Sëriñ moo ma ko fal.
Kan?
Sëriñ clinique te incha Allah wala buuru
Sëriñ la.
Sëriñ bu nekk clinique ba.
Waaw.
Ah non, sëriñ nag bu lay far na la fa buuru clinique, buuru clinique ba.
Buuru làmb ji ñëw na.
Waaw, defe naa
Mais Bébé Diène yow.